Waaw, Fatoumata Ndiaye moom.
Wax ji ñaaw na de.
Wax ju ñaaw moom sax ci la dëkk. Parce que moom macha Allah dafa nekk nit ku nga xamante ne nii nekkul jigéen bu mën bu nit mën a xool wala mën a def ci moom référence. Waaw.
Yaax lool.
Waaw, parce que nit dangay xool li ngay wax lan la. Parce que àddina bi fii ku fi wax yenn wax yenn saa ñu yërëm la. Ku fi wax ba jooy tamit ñu yërëm la. Mais ak fa ngay waxee ak na ngay waxee. Ndaxte bu nekkee jigéen nekk ki nawleem ci réew mi, am na yenn vie privée yoo xamante ne nii war ko wax. Parce que wax na ci émission bi ne moom li ko gën a metti ba metti ko moom dundut bànneex. Parce que juddu na ki ko papaam wan mu yaakaar ne kooku mooy papaam, ndekete nekkul papaam.
Lii ko papaam wan mu jàpp ne ko yaayam Waa ka.
Ki ko yaayam wan, damaa juum. Ki ko yaayam wan mu ne ko mu jàpp ne kii mooy papaam, ndekete kooku nekkul papaam. Xam nga loolu vie privée la. Parce que tey jii mën ngaa sëy sa boroom kër tàggoog moom. Sa boroom kër mën naa dem gaañu. Ku nekk xam ne nga am beneen jëkkër, sa jëkkër boobu bëgg say doom.
Nga am beneen jëkkër. Am na fi.
Fii doom juddu na fi, yal na ma Yàlla jéggal, xamul papaam.
Dëgg la.
Duñu coobare ya doomam kii yaay ji nag. Yàlla moo nattoo lu ne jigéen. Mais comme que loolu ba tey loolu war ko wax. Mu dolliwaat ci ne dafa sëy. Bi mu sëyee rakku jëkkëram di séq ak moom, jëkkëram di séq ak moom. Loolu nekk loo xamante ne nii lu nit war a mën a xool di ko rafetlu la.
Ah, dakaa menacé woon ba tax mënul wax.
Waxu ci benn menace.
Yéeme na de.
Waxu ci benn menace. Parce que man pour man loolu, man sama rakku jëkkër bu ma defee loolu, su ma xëyee suba man ca yoon laa jëm. Su ma jógee ca yoon bu dee ngoon la ma jubali ci samay waajur. Leen kat fa ngeen ma teg kat léegi lii ak lii kat def nañ ma ko fa démb. Te loolu nekkul lu may muñaale, sëy boobu moom dafa daal di jeex, Yàlla sax moo ko daganatul. Ba tax na jigéen boo lépp looy wax pour bëgg nit ñi yërëm la, na nga xool li ngay wax lan la. Parce que sénégalais macha allah yërmande du fi jeex. Ñépp am bëtu yërmande. Ku gis sa nawle ku nekk yaa ngi de xool ci moom bëtu yërmande. Ah, ci man bokk. Ak ci ngóone ak ci keneen ak keneen ak keneen.
Dëgg la.
Góor ñu baax ñi tamit ñu ngi gis jigéen ñi di leen fekk foo xam ne sax fekkiwul sax.
Di leen jubbanti.
Ñu leen jubbati. Parce que fii lu fi jigéen mel rek parce que góor moo ko koy teg.
Dëgg la.
Waaye góor boo amee tey góor goo xamante ne nii
Bam dégg na
téewu la téewu normal, suñu borom Yàlla dalay boole keneen ki nga xamante ne ni kat dina la suturaal. Li Yàlla ne jigéen dañu koy suturaal, ñun noonu lañu war a suturaal tam suñu bopp. Ba tax am na yenn yoo xamante ne suñuy vie privée la. Buñ ko dundee nit fekk nu ci. Mootuñ ci dara. Mais lu nit fekkut na nga ko sàng néew laloo ko.
Dëgg la.
Ndax jigéen dañ koy day suturaal boppam. Waaw.
Jigéen day suturaal boppam. Wax ju wer nopp yi ko war a dégg. Dafa war a wér tu noonu la dañ koy waxee. Voilà.
Wax wax bu dofee
Nopp bu dofee nopp
Waaw.
nopp yi koy dégg war a wér.
Dégloo war a
Waaw.
Mooy waxu
Li ma bëgg a wax foofu rek mooy wax na wax joo xamante ne ñu ci bëri ñu ngi ci am ay doute, est-ce que du création? Parce que aussi mënoo ñëw nga am sa jëkkër mu nekk ci kër gi, rakkam nekk ci kër gi, yow nga ne sa jëkkër rakkam da lay sàqu bu sa jëkkër génnee nga toog muutuwaale ko. Mbër nga de.
Ba avortement fekk ko ci daguma la. Ëmb na ci nee na waaye doom ji judduwul, dafa avorté.
Avortement la.
Avortement la ci am.
Lu ko daloon ba avortement am si?
Xam nga ne biir boobu moom doom foofu moom doom ju ñeme gàcce du juddoo noonu. Doom yi ñeme gàcce rek ñoo juddoo noonu.
Yéeme na daal wax ji daal, kàddu yi daal boobu ko bëggee dégg rek nekk na loo xam ne lu ñaaw la. Te xam nga Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi moom xam nga danga naan.
O tampi noonu.
Tampi moom.
O tampi.
Yaakaar naa ne.
Lu tukuloo naa o tampi.
Waaw.
Daa sonn.
Moom li mu ragal daal bariwul. Waaw, lu mu ragal a wax bariwul, mais li may wax émission Kaay Jooy boobu, dama ragal ne seen fauteuil yooyu am na luñ ciy demaale. Ndax émission boo xam ne heure bu fa nit toogee rek wax fa toj toj, génne fa vie privée am, wax fa wax bu ñaaw boo xam ne àdduna yëpp mën nañ fa jabe jógee xeeb la. Wax dëgg Yàlla, nit ku ne, surtout jigéen, da nga am loo xam ne gis nga nit ku ci nekk am na loo xam ne tey sa jardin secret la, yaa ko dundal sa bopp.
Ngoone bu gën a Nii ma dégg de moom bu ko gën a ñaaw xanaa toogagu.
Doo ko wax yaay. Ah, moom laa wax, bii moom mooy alkubeer.
Mooy daj dëkk ba.
Nga xale yi naan mal alkubeer magum tëñ, xam nga nit ñi dañ daan ñëw sax.
Ngoone naan théâtre bi dafa wax benn erreur, ñu arrêté kii ba série bi.
Waaw.
Bii moom war nañ ko arrêté.
Bii de waxuma la dara sax, mais war nañ ko woolu. Parce que boo déggee loolu Ngay sëy sëy bu mett ak sama papa kam ma wonoon ne ma kii mooy sama yaay.
Digal yaayam dafa ñëw.
Waaw.
Sama yaay kam ma wonoon ne kii mooy sama papa.
Mooy ki mooy sam papa.
Waaw.
Waaw.
Mu dem ba ci biir kooku nekkul sama papa kat la weer.
Papaam. Boppam ak yaayam.
Boppam.
Wax jooju rafetul de. Ndax nan ngay demee ba am baay ba toog ba benn instant ñu wax la ko, wax jooju dafa rafetul.
Déet yaay.
Jógul ci kàddu, xaw ma naa lan la ci jublu.
Yow kay ngoone danga naan nan la nit di toogee di weer ndayam.
Jeex na.
Ak boppam.
Ah, man de wax dëgg Yàlla,
Te ndey ji la jur.
Ak boppam.
ma ne ko wax dëgg Yàlla, man moom daf maa dépassé.
Déet déet, weer sa ndey kay mënta weesu
Ba pare bëri dafay bëri sax
Man damaa jaaxle
ngay
kaa.
man ma ko dégloo dama ne lii est-ce que dëgg la sax?
nettali sa sëyu ndey.
Wax dëgg Yàlla daal, man daal dama ne émission Kaay Jooy boobu daan nga toog sax doo toog di dégg ñuy wax naan sama jëkkër nangam daf maa dóor rek, daf maa def nangam.
Naa mooy ne dama doon fen. Waaw.
Ba ci wax Maam Ndiaye Savon la fois passée génn na ne yaayam jëkkëram daf ko dóoroon jaasi ci loxo. Ma ne ban xeetu jëkkër mooy dóoraate jaasi ci
Jaasi.
Ay waay.
loxo? Ban xeetu jëkkër mooy dóoraate jaasi?
Mais lu si yoonam.
Xam nga ba mu dagg non, dafa doon expliquer parce que lépp ci émission Kaay Jooy bi moo tax may wax.
Jaasi bi dagg na wala daggul?
Nit ñi niñ fay toogee di wax ay bal wala wax gros mot, wala yow boo toogee ci émission bi da nga war a wax loo xam ne dañ la war a yërëm, wala da nga war a wax loo xam ne sénégalais dañ lay bàyyi xel, wala da nga war a wax boo fa demee rek par la force nga jooy, boo jooyul nga créé ay wax. Parce que Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi wax na ba ne jëkkëram bi ko doon tëddee, am na ci jour boo xam ne sax jëkkëram dafa toog frère am di ko tëddee. Dégg naa ko ci TikTok bi ne jëkkëram toog na, am na boo xam ne jëkkëram da ko assisté, frère am di ko tëddee.
What?
Boobu la.
Yow sa jëkkër di la tëddee, xam nga danaa wax sax jëkkëram da ko daan tëddee ba dem, frère bi ñëw të maanaam coppati moom it dem. Am na ci boo xam ne jëkkëram moo toog, loolu ban xeetu sëy la?
Xaw ma ko de.
Te mu toog ci sëy ba.
Jëkkëram toog di ko seetaan, ngay toog ci sëy bi di toog di seetaan loolu.
Xanaa mala yi sax sëyeewuñu noonu. Ah.
Dama naan loolu ban Sénégal la ñu nekk?
Man jaaxal na ma.
Ay nit lañu wala ay mala lañu wala lan? Xanaa loolu sax si nasaraan si sax amul. Sa jëkkër ngay të di tëggante yow, même bu dee daf koo dund, parce que
Mais loolu buñ la ko jigéen buñ la ko naree def même boo amul issue amoo foo jëm nga waaye mais nga daw.
Nga daw.
pareen saay da nga am loo xam ne tey
Wala ma yuuxu na wa yaay yooy.
Amul, waa amul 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 amul.
xam nga nit di nga am loo xam ne parfois di nga ko dund,
Non.
Waaw, mais moom biñ koy may xanaa xale la.
peut-être boo ko génnewul partagé woo ko, affaire bi doo soulagé, mais wax ji moo ñaaw, moo rafetul.
Wala bañ koy def loolu boog daa fekk ban âge la am période boobu.
Waaw.
Xam nga loolu c'est une question. Ñaata at la am?
Waaw, parce que xam nga tamit fuutanke yi suñu genre gi ay 15 ans wala ay 12 ans, 13 ans la ñuy sëy.
Da ngay gis mbaax rek ñu maye la.
Day ngay sëy, xëy na peut-être bi muy sëy boobu amul woon expérience bi mu am wala toogul woon di ko expliquer, mais sëy boo xam ne jëkkër ji di la tëdde, rakk ji di la tëdde, yeneen ak yeneen yépp lu ci xew, wax dëgg Yàlla loolu ñaaw na lool.
Doomam ju mu am xaw ma doomam ju mu am, est-ce que xam na ku
Loolu sax.
Est-ce que nekkul est-ce que nekkul waa ji bi muy takk kee daa cotisé?
ko jur exactement sax?
Ah, yéeme
Ah, doy na waar de.
Peut-être si may bu njëkk bi.
yéeme na daal.
Waaw.
C'est pas une raison.
Mais daal même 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 sur les faits sax Jimbori loolu bu
Parce que rakk ji cotisé wul.
C'est pas une raison.
amoon loolu bu amoon mu nekk lu mu ko dund. Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi fi mu toll nii célibataire la, te ñaan na Yàlla amaat jëkkër, ñaan na Yàlla amaat doom.
Jëkkër.
Comme ni mu tuubee, man moom mënutuma ko wax dara léegi ndax patriote la, daa tuub.
Est-ce que góor ñi duñ ko seexlu sax? Ba waa patriote la de.
Comme léegi moom tuub na ba dugg maanaam ci Pastef, patriote la, te amuñu sax wax dëgg Yàlla luñ koy wax, mais sur les faits toujours lañ wax, mais acte bi ni mu ko waxee ci gémmiñam, ñun de dama part ma rafetlu ma ko.
Bu dee am na metti na.
Même bu doon sax nekk lu am la, mënoon na koo dund xool ne nu mu koy, mais pas publiquement nga toog di ko, parce que ëllëg dafa war a sëyi, dafa war a amay doom, te ba pare dafa am doom, te ku ne gis na situation ak doomam.
Metti na mais voilà.
Tey ñu gàtt xel, gis naa ci ay commentaire ñu naan kon ko doom jooju mooy xale bi génnoon doon ko wili pande, parce que nee nañ ëmb bi moom nee na.
Nangu ko nag, nee na ëmb bi mu ci am daa yàqu.
Moo tax ma ne sànq doom jooju mu am, est-ce que jëkkër jee ko jur wala rakk jëkkër ji?
Am nga tey nit ñi ñu ngi koy wax sax ci ay commentaire lu ñuy wax naan est-ce que kon doom boobu nekkul woon xale bi génnoon doon def ay révélation ci moom, problème yu amoon.
Lenn yi daa ngoon.
Man daal toute façon li ma koy conseillé, nay xoolaat boppam, xoolaat comportement am ak ni muy waxee.
En tout cas son
Wax boobu moom wax dëgg
Yenn yi sax
passé le
Yàlla
yenn yi sax wili pande say bopp la ak yàq say deru doom.
rafetul de, rafetul de.
Parce que nit ki mën ngaa dund ba dee, say doom ni ñu juddoo say mën nañ ko bañ a dégg. Dañuy waxtaan.
Duñ ko xam, kenn du ko xam.
Parce que ji juum te du wees, jigéen mën naa jéem dem ci internet juum benn juum. Yaa ngi dégg, mais kenn du ko comme ne kii kat ni mu mel moo tax
Man li ma ci jaaxal mooy émission boobu buñ la woowee rek foog nga wax ay bal.
Na doy na waar.
ay doomam mel nii.
Jumboor yow li ñuy xaar pour invité la émission
Ndax léegi
Ah ay moo kay
boobu moom buñ la woowee rek foog nga wax ay bal.
Mais
koo kay yal na ma ci Yàlla musal.
Non mo Jumboor du ñëw ci genre émission yi
Kaay Jooy boobu, Kaay Jooy rek war nañ la faa invité.
Yal na ma ci Yàlla musal.
Jumboor pour mu jot dem invitation sax daa jafe.
Ah, mi ngi noonu de, dëgg Yàlla rafetul,
Bàyyi mujjee si yow darman ko.
bon,
Yal nañu Yàlla musal ci ñooñu.
rafetul de.
ma ne man loolu li ma ciy wax dafa am lu ma ci jaaxal.
ñaaw na torop.
Li ma ci jaaxal moom mooy ay confidence yoo xam ne ci foofu mu toogoon, man dama xamul ndax dañ leen di nax naan leen exagérer leen wala. Parce que est-ce que tamit foofu noonu mooy meilleur endroit pour nit war faa wax lu toll noonu?
Publiquement.
Bàyyi nijaay, bàyyi nijaay, bàyyi yaay, bàyyi rakki yaay, bàyyi tànta, bàyyi bàjjan, bàyyi lépp.
Internet day des.
Ne yow xale kooku nga jàkkaar loolu moom ngay confessé wu loolu rek da ngaa daanu. Amoo kilifa. Te ki ñàkk kilifa nag mën naa fen guddi ak bëccëg. Il faut gars yi di bàyyi xel loolu. Te tamit nga tamit ñoom il faut ñu xam ne tamit Sénégal lañ bokk.
Yi ñu bëgg a tamit def nit ñi di inventé, parce que gis nga wax ju jub, le bon sens est la chose la mieux partagée.
Ouais, c'est clair ça.
Rek jigéen ju lay tëddee ba jëkkër ji fase la. Nga doo ko kenn am yaay am papa dem di ko jooyee fële.
Wallaay, waxoo ko kenn.
Yow yabee la sax, yab say mbokk la.
La ko wax.
Yab say mbokk la.
C'est que Jusqu'à la preuve du contraire, li muy wax du dëgg.
Loolu yab sa bopp la.
Man loolu laa gëm man.
Loolu la ñëpp wax.
Mais loolu moom du dëgg. Mais ana papa, ana yaay, ana rek papa, ana rek yaay.
Mais bu dee du wax, bu dee du dëgg de, Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi yàq na deram de.
Non, mais nag
Wax bi dafa rëy de.
Waaw.
Tey kooku, est-ce que tey jumboori bu fekkee.
Peut-être mën na nekk xale tamit.
Moo tax ma ne la ban âge.
Parce que léegi am na ko ci commentaire, parce que tey jii ñun pël yeeg tukulóor yi 15 ans doo ko dépassé.
Non, 15 ans déggoo.
12 ans, 13 ans.
Jumboori.
Boo gisee mbaax rek dañ lay may.
Daa am loo xam ne déglu
Ok.
Parce que dañuy bañ gàcce.
Déglu ak dégg du benn.
Waaw.
Gis nga ndaxte bi mu jaaree di ko benn yoon ci biir wax ji, ah, xëy na mu rëcc ma. Mooy dan maa dóor, wax naa ko sama yaay. Déw doo ko ci dégg. Fouta Tampi doo dégg mu ne ba ma ko waxee sama yaay lii la ma wax.
Waaw.
Mais kaa ni nan la mën a rëyee, nga jéggi seen kër añ ba suur dem di ko wax jàmm ci télévision.
Di ko assumer.
Kon est-ce que loolu dëgg la?
Dëgg la, bëgg
Mosoo dégg ko naan la nag bi ma ko waxee sama yaay li ma wax, wala sama papa li ma wax.
Émission war nañ ko arrêté.
Non, nan bàyyi teg xel yi, nañu teg du vrai.
Yéeme na de.
Loolu mooy dëgg.
Bëgg bës bëgg
Am réew, ah non, mais c'est ça quoi, c'est ça.
Ndaw laa de, waaye wax dëgg neex Yàlla, am na si yoo xamante ne moom bu la dalee benn yoon. Waxuma la de, mais nga xam ne lii fii la jëm, doo fa toog ba di ko xaar ba mu lay daal di la dalaat.
Boobu amul woon xale la woon.
Olof Njaay moom Daan wax naan jéeg ku ko mos ku ko ñee mas nga ko yërëm. Parce que képp ku nekk ci neex-neex, yaa ngi dégg, am nga fu metti foo jaar.
Dëgg la.
Mais am na fi yu metti yoo xam ne boo ko rombee, jàppal na suñu borom Yàlla ba Yàlla jënd la ci suñu borom Yàlla dalaa bëgg.
Dalaa bëgg.
Jaratul nga di ko répété waat. Parce que ku lu jigéen yaa ngi dund loo xamante ne nii Ci sëy, barke Seexul Xat.
ci sëy.
Boo ko waxoon ñëpp taf seen gémmiñ.
Dëgg la, mais yow ñi ko fekkee, parce que dégg taas ko bi naan woowal ñu ko fekke woo. Ma woowaat ñu ko fekke waat ñu wax.
Ñu wax la.
Du dëgg. Kon fii lu fi waaye def am na ñu ko fekke woo.
Dëgg la.
Kon jarul nga ci répété waat. Du dëgg.
Dëgg la.